Dara mënu ko def, dara mënu ko def. Yàlla tey lu fi nit ñaan, Yàlla may la. Tey jii lu fi nit ñaan.
Nee naa moom mooy man, man maay moom benn la, donc yoon la. Waaw, sant Yàlla rek, parce que képp kuy góor Yàlla loolu ngay ñaan, ñu ñaan Yàlla képp ku am soxna, xam nga, képp kuy góor, donc maa ngi koy ñaan Yàlla jàppale leen mu nekk sëy bu ñu takk ci aras, Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen, musal leen ci cat ba ñu am ci njaboot yi am barkeel ci barke Seydina Mohamed.
Tey lan nga koy wax ci bésam bi? Parce que ku nekk xam na ni Kane Diallo célébrité la, yombul tey nga jël soxna, lan nga koy wax tey?
Non, mais xam nga célébrité bu jël soxna yombul, d'accord, mais na gën a góorgóorlu rek. Xam naa ni gaynde la, góor mu ngi góorgóorlu, dañ koy gën a ñaax rek mu gën a góorgóorlu, parce que dara yombul àdduna, waaw, dara yombul, donc mu ngi noonu.
Lan ngay wax Aïcha?
Waaw, Aïcha sama sœur la, Aïcha sama sœur la, sama sœur la, ku baax la, nit bu baax la, te du tey, ay at la. Donc waaye ay at la, ku baax la, ku baax la, ku souriante, dafa moom daal mu ngi noonu.
Kon su ma déggee relation bi yàgg na.
Non, waaw, mais Aïcha du tey, du tey, donc ku baax la daal, macha Allah.
Aïcha rek moo fi nekkoon wala kan am nañu?
Non, fii Aïcha fi ne, moo fi mës a ne.
Aïcha fi mës a ne.
Moo fi mës a ne.
Est-ce que amul ñu mu pose?
Non, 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 loolu ñun duñ def yooyu. Ñun duñ def yooyu.
D'accord, amul ñenn ñoo xam ne kan da leen di filtré tey?
Non, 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 ah, filtré fan? Fii mariage célébrité nga wax, nga ne filtré. Yéen xanaa nekkoo leen fi yéen site internet yi.
Mais ñi bokkoon ci rang.
Ah.
Ñi bokkoon ci rang bi.
Waaw, non, ñu bokkoon ci rang bi am na ñoo xamante ne peut-être ni ñu am yaakaar, waaye dañuy xaar rek. Ñun Aïcha lañ choisir ah.
Aïcha ngeen choisir.
Oui, ñun Aïcha la ñu wax.
Ñeneen ñi dañuy xaar.
Dañuy xaar.
D'accord. Alors lan nga koy wax quand même ci mariage bi? Parce que ku nekk xam na ni célébrité coow li dafay bëri, dafay bëri jigéen ñu nga xam ne ñoom ñooy topp ci seen ginnaaw. Lan nga koy wax tey ci wàllu?
Waaw, bon, moom laa yàgg wax rek, nee naa dara yombul si àdduna bi, dara yombul, lépp dafa metti. Dama koy wax rek mu góorgóorlu, gën a dëgërlu rek, xam ne que tey jii jëkkëram artiste la, ne sëy artiste nag yombul, mais ñun ñoo ngi fi, waaw, ñun ñoo ngi fi, te na xelam dal, incha Allah.
D'accord, mariage bi ñuy ñaan Yàlla suñu borom guddal fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Alors tey lan nga leen di wax ci tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu di remercier, di leen remercier yéen ñi ñëpp, waay di kontaan tamit, parce que tamit ngeen bàyyi seen aajo yëpp ñëw ba fii juste pour tenir, pour gis li gars yi di def ak loolu rek. Xam nga ñun amuñu seen fay d'ailleurs, moo tax bi ngeen ma waxee pour 2 minutes ma ne leen garaaw, man ak yéen a far. Bu ngeen ko bëggoon fii ba une heure de temps dañ koy jël, waaw.
D'accord, tey ñuy wax mariage célébrité du yàgg, lan ngay tontu ci loolu?
Non, loolu moom dañuy wax rek, ah, gis nga lépp Yàlla la, Yàlla moo nekk fépp. Maanaam loolu boo ko dugalee sa bopp rek da ngay sonal sa bopp. Yàlla bu tuddee ne ñaan yi dañuy nekk, dañuy nekk. Bu tuddee ñaan yi du ñu mës a nekk, du ñu mës a nekk. Comprends nga? En fait, il faut nit ñi ñu bàyyi di dugal loolu seen bopp. Nañ ko bàyyi di dugal seen bopp, parce que loo xam ne boo ko dugalee sa bopp rek loolu dala ci fekk. Donc Yàlla moo nekk fépp. Ñun ñoo ngi ñaan sëy bii ñu takk tey, yal na ko Yàlla barkel ba ñu jur si njaboot yi am barkel, ba ñu dégg maam, ah, ba ñu sëy ba ñu leen di weer di weeri bokk, waaw.
Mais kan dina takk ñaareel, est-ce que?
Ah, mais ka yii foofu moom day xaw a doy waar quoi. Foofu non, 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 kan du takk, non, kan du takk, kan du takk, non. Man, ah, man xam nga ñun ay seet yu bees lañ.
Ma ne ndax di nga takk ñaareel?
Waaw, non, man yaakaaruma ko, ah, mais bon, maa ngi xool daal, maa ngi xool, waaw. Waaw, bàyyi ma takk rek, waaw, takk, waaw. Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ, jaa ngeen jëf waay.
Encore teel. Billaahi doo leen dugg.
Xam nañ ko sax.
Waaw, enchaîne, enchaîne, voilà, vas-y, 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 vas-y.
Billaahi duñ ko tijji.
Billaahi duñ ko tijji.
Doyagul de.
Ayca.
Boo leen jëlee pare rek may leen ma jël groupe bi ñu génn quoi. Jël naa ba pare. Lii kay laa bëgg jël rek ñu génn. May leen ma rek ma jël ñu génn. Ah, ay waay, def leen ñu waay, yéen tamit dañuy génn. Ah, non, non, waay.
Comme ni ma def salle, dama libéré salle ñëpp laaj bu leen may ñuy photo, après yéen ñooy ñëw, yeneen numéro bi.
Boo leen paree may leen ma jël groupe bi ñu génn waay. S'il vous plaît. Eh, génn. Aïssa, Aïssa, bàyyi loxo, bàyyi loxo.
Ñëw leen, ñëw leen, génn leen.
Encore, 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 encore benn. Aïssa,
Xaaral, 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 xaaral.
Hôtesse yi rek ñooy
Yow da ngaa njool, da ngay tëdd.
Day feeñ.
Ayca mu gaaw.
C'est bon, man.
May leen ma jël photo. Comment fi nga toog baaxul.
Ama baaxul.
Dama bëgg ñu génn. Soo photo dañuy génn.
Non, day gaaw yow kay fële. Fële laay coaché.
Ok. Comment c'est d'accord. Eh, doo leen simile yéen tuuti yéen tamit. Waaw. Yéen tamit doo leen koŋ koŋ leen ma xool. Eh, yow yaa ngi nëbbu kanamu jàmbur bi. Bàyyi bul koŋ, yaa ngi nëbbu kanamu jàmbur. Koŋ leen, koŋ leen.
Voilà.
Aïcha, Aïcha.
Voilà, c'est bon.
Ah, doy na nag, doy na.
Ñu des.
C'est bon.
Mi ngi lox. Yaa ngi lox, da ngaa tiit.
Mais c'est normal, heure takk bi la.
Non, maye nañ ba pare.
Maye nañ ba pare.
Kon looloo la stressé nii.
Lu muy ree mayeeguñ de.
Validé, validé.
Des na de ngaan.
Ah, maa jël ma ko, ajal ma ko rek. Su ma jëlee large bi rek man après ça va.
Allo, ani benn bi.
Non, da nga koy dindi ma ko.
Waaw.
Eh, baax na.
Waaw, large bi laa jël. Boo tegee noonu lumière bi day présent.
Mais benn bul def ñaar, boo defee ñaar da ngay am gudd de.
Non, damay jël large bi rek, génne sa loxo, génne sa loxo.
Problème bi dañ koy xam bu baax.
Xoolal man. Xoolal. Nga xool na ne. Waaw, vas-y, vas-y, dina baax. Di nga ñëw léegi encore. Xoola, boo koy def da ngay tegaale loxo yi, moo lay jox kii. Ah, vas-y, waay. Encore.
Laay laay dada.
Yow nag li waa ji way yëpp yaa ko képp ci roq bi.
Aïcha, bàyyi mouchoir bi, sànni mouchoir bi.
Aïcha moo nekk moo keppoon kan.
Aïcha, ma bàyyi leen ba ngeen pare, soo leen paree rek ma soog a jël.
Non, kaay ñëw ba pare yow kay.
Non, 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 pare. Aïcha, am. Bàyyi. Moom bëggul reetaan.
Aïcha.
Wala bu bàyyi dégg nga sa bopp, bu dégg nga sa bopp.
Waaw, baax na, kon dafa à l'aise, dafa li nga nekkee à l'aise.
Ah.
Yéen a ko da ngeen ut leen benn photo kan rek léegi mu dee.
Yow firi rek. Voilà, wala mel na da ngay xëcc sa kol rek. Aïcha, bul wengal sa wala bul wengal sa bopp, mel na da ngay xëcc kol bi rek.
Mel ni kuy xool kan.
Firi li nga xëccee noonu.
Tuuti rek ma pare woon.
Yow kii xam kii nañ ko woo gaaw ba xam may nañu pare ndax mu firi.
Waaw, gaaw, waaw, gaaw.
Mais instant jëlee woon yow mu teg ko def vidéo.
Alxayri bi jëm na Aïcha.
Xaaral après ñu envoyé la localisation.
Reetaanal, alxayri bi jëm na.
Waaye moom laa xamul exact nag. Waaw, xaaral, xaaral ma ko rek.
Kan la ab kii Boy Ablaye.
Ablaye vraiment.
Aïcha, laata ma kol bi sànq sa frère moo wengoon ko. Aïcha, firi waay. Comme keroog ene bi. Bilaay doo dugg. Bilaay doo dugg.